Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbuli ngoon si di wax na nit dafa war a xam xàmmee. Li tax ma di ko wax mooy ku nekk xam na ne fan yi passé lañ doon jox waa ENAM, école bu mag boobu ñuy former magistrat yeeg préfet yeeg gouverneur yeeg, maanaam administrateur civil yi, fonctionnaire yu mag yooyu, ba ci waa douane ak diplomate yeeg yépp, foofu la leen di tàggatee. Biñ leen joxee seen diplôme ba pare, buur dafa taxaw na leen: yéen ñëpp, li may ñaan mooy ku ci bëgg ma fal la, da ngay dem ba fu kenn du la gis. Dem leen yéen ñëpp ci àll bi wala moo xam fu ngeen dem fu leen neex, waaye daal fexe leen ba seen diplôme yi ak raay yi ñu leen jox, fexe leen ngeen suul ko te kenn du leen gis. Bu ko defee, bu ngeen ñëwee, ma tànn ci yéen ñi may fal. Gay dal di fax songu àll bi, ñii jëm côté Bargny, ñii jëm côté Sangalkam, ñii jëm côté Déni Biram Ndaw, ñii jëm côté Mbour, ñii jëm côté Yène, ñii dem côté Bargny. Ñu daal di dem yegg suul seeni diplôme yépp, xool gauche, xool droite, xool ci kanam, xool fépp, gisuñ kenn. Ñu suul seen diplôme, daal di ñëw ba mu des kenn. Bu ñëwee ñu ne buur, ñu ne ko li ñu waxoon def nañ ko, génn nañ, dem nañ ba foo xam ne fii kenn gisuñu, suul nañ suñu diplôme. Am ci ñoom kenn ku yëkkati loxoom nu ko: man de suuluma sama diplôme. Mun na ko jege si, lan moo tax suuloo si diplôme? Mu ne li ñuy wax ko dafa yéeme, man daal dem naa ba fu ñuy wax Sangalkam, waaye daal gis naa ne fépp fu ma dem rek Yàllaa nga fa, ba tax na indiwaat naa diplôme bi, mi ngi nii. Loolu de moo tax suuluma ko, parce que gis naa ne fépp fu ma nekk rek Yàllaa nga fa. Mu ne ko: yow laa doon wër, ku mel ni yow laa doon wër. Dafa am loo xam ne lii kenn du ko jàngalee, maanaam sa xàmmee moo la koy may ak sa ràññee. Nga gis ne nit am na loo xam ne du ci diplôme de, waaye da ngay xam xàmmee. Am na loo xam ne lii buñ la ko waxee, sa xel moo la koy war a mën a may nga xam ne lii mënut a nekk, parce que Yàlla ci boppam fépp la nekk. Ba tax na kooku ñu dal di koy jël def ko ki nga xam ne kii moom mooy buuru dëkk bi. Loolu laa doon indi ci yóbbalu ngoon si, di leen wax waa Ndiayène Parba, yéen ñëpp, ñun ñëpp war nañ mën a am xam-xam ak xàmmee buy jëriñee. Yàlla ñu ko Yàlla defal, di ñaanal ñëpp afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen dox di daje incha Allah altine bu neexee Yàlla. Jërë ngeen jëf.